Structure yi nekk ci état bi ak presse bi, loolu doyul, waaye ñu ngi leen di roppat par benn benn di leen convoqué. Loolu nag bu amee, njàqare day am, njàqare day am par rapport ak ñi fi nekk tey. Li ñu digoon mooy presse bu libre, li ñu digoon mooy d'abord peuple bu libre. Naam, peuple boobu libre woon na, waaye ñoom dañuy dana ñoom gisuñu woon ni loolu liberté la. Mais lii ñu nekk di dund nii, tout le monde se pose la question à savoir lan la. Est-ce que lii mooy liberté réellement? Parce que bu dee citoyen bu demee taxaw wax, ñu woo ko jàpp. Bu dee journaliste boo xamante ne mi ngi ci liggéeyam di wax, ñu woo ko. Donc loolu defe naa ne lu ñu war a xoolaat la. Sénégal tey, attention yëpp dañ ko braqué ci xeex bi am ci au sommet de l'État. Ay ñi ñu jiite di xëccoo, di xulloo, di xeex, mënuñu détourner waat attention boobu jëmale ko ci askan bi di def autre chose. Li war mooy fi économie bi toll, nga xamante ni gëmm na dee carrément rek moo ci des, te loolu soreetul. Fi nga xamante ni moom la àll bi toll, les gens parlent de 8 milliards yoo nga xamante ni destiné woon nañ ko gox bu mel ni Bakel, ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni nii ay priorité la, ay soxla la yoo xam ne askan bi am na ko. Waruñu détourner attention bi di ko braquer feneen ci ay woo ay journaliste ak yooyu. Defe naa ni Sénégalais yi xaar nañ leneen, Sénégalais yi seen xel leneen mu ngi ci, seen xol leneen mi ngi ci. Heure bi tey xol yëpp a naqari. Le pays dafa nekk ci souffrance yoo xamante ni taluñu ñuy yëkkati seen ay doom di leen woo. Bëgguma épanché wu ci motif bi ñu ko wooyee, parce que déglooguñu avocat yi ba xam lan ak lan la. Mais daal, en gros, man dama ñëwoon pour soutenir doomu Géejawaay, waaye wax tamit ni vraiment nañu tàppe xol yi, nañu bàyyi population bi ñuy jéem a nooteel, bàyyi journalistes yi ñuy jéem a, man mën naa wax sax ni rey complètement la, parce que nit ki, li Wolof yi di wax naan jinne mënul lu dul jommal la taal sa kër. Foofu nañ toll tey ak nguur gi nga xamante ni moo ñuy jiite. Étouffé nañ presse bi, bloqué nañ seen li nga xamante ni moom la ñuy dundee ci seen i biir organe. Tey ñi ngi leen di roppat par kenn kenn, di leen convoqué. Ñenn ñi sax tëj nañ leen. Je pense à mon frère Soya Diagne, je pense à Badara Gadiaga chroniqueur ak d'autres, ak suñu mbokk yi nga xamante ni ñi ngi politique tey, ñu jàpp leen, teg leen loxo. Maa ngi xalaat Farba Ngom, maa ngi xalaat sama frère Maodo Malick Mbaye, maa ngi xalaat ñi nga xamante ne ay opérateur économique nañ, amal njëriñ réew mi, ku mel ni Tahirou Sarr, ku mel ni Khadim Ba et autres. Donc tey Sénégal leneen la tal lu dul ñu jël ay seeni doom di jàpp di tëj, di jàpp di tëj. Kooku tey mayoo ko lu mu dundalee njabootam, moom mu xëy di dem di wuti ji lu mu dundalee njabootam, waroo koo bloqué. Man daal loolu laa jàpp.
Dernière question. Yow ngay une femme politique, politicienne très engagée. Gis nañ ni jamono ji, depuis quelque temps, ay nit yoo xamante ne des personnes mal intentionnées dañuy manipuler, di yàq deru, la plupart c'est des hommes politiques. Yow xam naa ne peut-être dund nga ko wala yéen a koy dund ba tey. Si tamit loolu jarul ñu saafara ko, ñi nga xamante ne dañuy jël ci ay ndodd ay góor, ay kilifa, ay institution, teg seen di leen tuumal, di yàq seen der, est-ce que tamit jot tamit ñu ay solution ci
Ah waaye loolu tàmbaliwul tey. Waaye je me rappelle ba mu jógee ba nit ñi di ko ñaawlu, premier ministre daf ni woon xale yi dañuy libérer ay anticorps. Anticorps yooyu nag xëy na moo deewagul ba tey, moom la xale yi di libérer. Donc réew loo fa ji rek moom ngay récolter. Fii président Macky Sall dégg na fi lu nekk, bu nekk Macky Sall dégg na ko fi. Tey nag ñoom ñooy dégg. Nañu dal, nañu naan glace li xale yi di wax, dalal seen xol te xam ni des na lu waay ji rek moom ngay récolter. Voilà, merci.
Moi, j'ai besoin de français.